Aouzu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Mbokk yi ñuy topp ci seen chaîne bi di Firi Guent TV officiel, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu àq. Yal na Yàlla boole nu baal. Ñu ngi ñaan koo xam ne am nga gént rek, ñu xam ne yoon yi nga xam ne la ñuy firee gént dafa changé léegi. Danaa ci ñëw ci leeral ci biir waxtaan bi. Bunt bi ñuy waxtaanee tey mooy danga gént gis sa waajur wu génn àdduna, waajur bu góor. Danaa ñëw ci waajur bu jigéen, danaa ñëw aussi ci waajur buy dund gént gis ko incha allah. Fan yi dañoo ñëw ci gént gis ñi nga xam ne dañoo faatu lan lay fiir. Dama njëkkee ci sa waajur, danaa ñëw ci kenn ku nekk ci yeneen nit ñi. Naa ñëw ci gént néew ndax bari naa ci ay laaj. Waaye tey jàppal ne waajur bu génn àdduna bu góor rek la ñuy waxtaanee incha allah. Yeneen bunt yi dana ci topp ndànk-ndànk. Li ngay njëkk a jàpp mooy sa waajur bu faatu bu góor nga gént ñu wan la ko ci gént, lan lay firi? Dañ lay laaj ban xaal, ban melokaan, ban comportement nga ko gisee. Bi nga koy gis, danga ko gis mu sol yére yu rafet, sañse, feebarul, yére yi mu sol xotteekuwul, nuruwul la kuñ jaaxle, ku sonn. Ñu ne baax na lool, maanaam gis nga ko mu si yére yi set na lool, kanam gi belli na, comme ku nekk ci jàmm ak salaam, ma ngay muuñ wala ma ngay ree. Lan lay firi ci gént? Ñaari maanaa la am. Benn bu njëkk bi dafa dellu ci yow mi nga xam ne yaa ko gént. Beneen bi dafa dellu ci sa wayjur wi nga xam ne moo génn àdduna. Bu dee bu dellu ci yow, dana firi say mbir Yàlla mën na laa dimbale mu am soppeeku soppeeku di dox avancé, maanaam gën a baax, say mbir di dox, yokkute, réussite ci yow. Bu dee ci moom dafa dellu ci ñaareelu bunt bi, partie bi dafa dellu ci moom, dafay wan ne moom mooma nga gis mi ngi mën ngaa ñafe rafet njort lool ci ne mi ngi ci yërmande boromam, nga yokk ko ñaanal incha allah. Kon boobu benn la. Nga ne yaa man kat gis naa ko, waaye bi ma ko gisee yére yi xotteeku na, feebar na, nuru na ma ko jaaxle lool, ku sonn. Ñu ne boobu baaxul. Waajur weewee dafa yittewoo ci yow doomam booy mu feeñu, nga ñaanal ko, yokkal ko ay ñaan, waaye génneel ko sarax. Mbokk yi ñuy góorgóorlu bu baax ci ku am waajur wu faatu, bokk na ci li ko jëriñ say ñaan ak di ko ak say sarax, nga saxal ko lool, ndax bokk na ci li wér ci xadis, bokk na ci lay gën a jëriñ waajuram mooy doom joo xam ne bàyyi na ko fi, mu nekk doom ju am njëriñ, surtout rawat na mu di ko ñaanal. Kon loolu benn la. Boo ko gisee ci beneen comportement bi, wax naa la baaxul li dellu ci moom. Beneen bi dafa dellu ci yow, dafay firi ay njàqare wala ay xat-xat wala ay tolof-tolof ci yow. Kon nga jàpp ne boobu gënul ci gént. Nga ne man kat gis naa sama waajur, waaye daal maa ngi ci ñaareelu point, dama ko gis rek mu noppi, waxul, daal di noppi rek ne tekk di ma xool, fixé ma lool, ñàngal. Ñu ne la baaxul. Lan lay firi? Dafay firi même bu fekkee kanam gi normal na, lim sol rafet na. Lan lay firi? Dafay firi yenn ay njabootam mi fi bàyyi da ngeen a nekk nit ñu ko fàtte, nit ñu ko sàgganee. Donte yow ci ay njabootam nga bokk, mën ngaa bokk ci ñu ko sàggane lool. Soññ la kon nga góorgóorlu ci beesal ñaan ak sarax. Gis nga ko muy muuñ, kanam gi belli, baax na, day firi texe ci moom, waaye di firi xéewal ak mbégteeg bànneex ci yow aji gént ji. Danga ko gént gis mu feebar, sa waajur mu feebar, moo xam daa nekk hôpital wala ku feebar rek tëdd ci lal comme ni nga ko miinee. Dafay wayjur firi ne waajur woowee dafa bëgg yow mi mu feeñ ci gént nga jóg saraxel ko, Waaye nga beesalaat sa ñaan ci moom. Gént gis ko muy xool, mu di la xool xoolu ku mer lool. Sa waajur gént gis ko mu fixé la comme ku mer ni muy, voilà, ni muy xoolee, waxul. Lan lay firi? Dafay firi benn yow ci sa jëm bopp jamono yi nga koy gént nga nekk di def di loo xam ne neexul sa borom, wala nga dugg ci mbir moo xam ne daal gënul say waajur woowee bu doon dund, boo ko dee def ci kanamam du ko neex, wala yaa ngi tooñ sa borom. Kooku gént soññ la ci yow. Bu dee gis nga ko nag kanam gi belli mu bekk, baax na ci gént comme ni ma ko waxee. Da nga gént sa waajur mu ñëw mu génn àdduna, fekk la ci biir nit wala ci biir famille bi, mu jàpp sa loxo yóbbu la, nga ànd ak moom ba dugg ci barab boo xam ne fi ñu dugg xamoo ko. Baaxul ci gént. Bokk na ci gént yi nga xam ni moom la borom xam-xam yi gën a ragal lool. Ku ko gént nga yeesal ñaan ak génne sarax, ñaan Yàlla guddal soo fan, parce que gënul ci gént. Waxuma nag dama gént gis maag sama papa ñu ànd di dox, déedéet, daf laa fekk ci biir nit jàpp sa loxo yóbbu la, mel na ku la jël si fa nga nekk, kooku moo baaxul ci gént. Waa kay, waajur wu faatu nga gént gis ko muy jooy, lan lay firi ci ñëpp? Li muy firi baax na lool ci gént, ci charte mu bañ a nekk jooyu yuuxu, jooyu ko am son, maanaam jooyu xol wala bu am lu ko naqari. Léeg-léeg dana ñëw baax lool ci gént, dana firi mbégte ak xéewal ak bànneex ci yow léeg-léeg. Léeg-léeg nag soññ la ci yow nga nekk ci ay lëndëm lëndëm, maanaam ci ñàkk a tegu ci njub, nekk ci càggante ci jaamu Yàlla, ñi lay soññ ci góorgóorlu ci sa jaamu Yàlla. Da nga gént mu di la yedd, sa papa bu faatu nga gént mu di la waar, di la jubbanti. Dafay firi jamono yi ngay gént gént yi da ngaa tegu ci yoon wu gënul. Kon foofa xoolaatal sa taxawaay nga jóg defarwaat. Gis nga ko nag muy jooy jooyu bànneex, jooyu jooyu koy naqarlu, jooyu bànneex la, baax na ci gént. Dafa dellu ci sa yow sa comportement, sa melokaan bu rafet bu baax, ci loolu lay firi. Gént muy jooy jooy yu tar baaxul ci gént. Dana firi benn ñàkk ku cher ci yow wala ñàkk lu cher ci yow. Ku cher ci yow su ma ko waxee nit ku la jege, lu cher ci yow bu ma ko waxee mbir mu la ñor wala mbir mu la yitte lool, da nga ko ñàkk, gënul ci gént. Waajur wi faatu da nga gént mu ñëw ci kër gi nga xam ne fa ngeen dëkk, mu ñëw fa seet si leen, ziar si waa kër gi. Nga jóg naan ko papa, wala mu mel ni ku leen seet si. Laaj la bu mooy faral di am lu bari. Lan lay firi ci gént? Bokk na ci gént yi gën a baax lool ci charte yi ma la waxoon ci njëlbeen nga, mooy mu ñëw xiiful, raflewul, bokkul ak yenn ndabu lekkukaay nag. Bu dee da ngeen bokk di lekk, dinañ ci ñëw ci vidéo incha allah. Ñëw na daal ak bànneex, mbégte, mel na ku seet si waa kër gi wala ku dellusiwaat si kër gi. Lan lay firi? Dana firi xéewal ak wërsëg lool ci aji gént ji, dana firi barke ci aji gént ji, dana firi xibaaru mbégte ak bànneex ci famille bi wala ci waa kër gi. Bu fekkee ci kër gi wala ci famille daf ci am feebar, ku feebaroon ba feebar ba tar, dana firi wér ci aji feebar. Bu fekkoon famille bi dafa am lëndëm lëndëm ba njàqare wala ay problème yu tar yu mu fa nekkoon, dana firi problème yooya dafay dañ. Baax na ci gént. Bu dee daf laa fekkoon mbir mu la ñor, mbir mu la yitteel di ko toppatoo, surtout ci biir kër gi wala ci biir famille bi, nga gént gis waajur wi seet si leen, day firi mbir moomee Yàlla dana ko yombal. Baax na lool. Sa waajur da nga gént mu faatu góor, mu gént mu fóon sa loxo. Baax na ci gént lool. Dana firi yii, dana firi wërsëg wu yaatu, dana firi ngërmande ci sa waajur la njëkk muy faatu, mooy yow ku làq sa ngërëm waajur nga. Baax na ci gént. Waajur wi dafa faatu nga gént muy dundaat, mel na daal nekkaat ci liggéeyam, nekkaat ci ay activité am, wala mu wax la ne la man maa ngi dundaat, faatuwuma. Baax na ci gént lool. Dana firi waajur woowee mi ngi ci amal njort lu rafet ci ne Mu ngi ca yërmande suñu borom, nga yokk ko ñaan ak saraxel incha allah. Waaye dina firi yomb yomb ci ay mbir, ci say mbir yow aji gént gi. Dana firi xéewal xaalis, dana firi alal ju joo xam donc am ci amin bu dagan. Baax na lool ci gént. Jigéen ji ëmb, da ngaa gént gis sa waajur wu faatu. Jigéen ji ëmb baax na lool ci gént. Lan lay firi? Dana firi yomb lool ci sak am doom wala mucc ci coono yu ëmb. Bokk na ci gént yi gën a baax ci aji ëmb ji. Bu la fekkoon ci wéradi ëmb, dana maanaam wéradi ci jamono yi ngay ëmb, feebar, dana firi wér ci feebar. Ala kulli xaalin, première buntu baa ngi noonu, danañ ko topp ndànk-ndànk incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.